Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa añaan. Xam nga man lu ma waxte rek, lu ñu naan rien que la vérité. Léegi laa gis ci internet bi waa ji son yi bu am ay vidéo yu mu def. Dama bëgg ñu tegandoo ko, ñu déglu, après ma ñëw si. Waaw, yaakaar naa ni bu ma juumul lii la wax. Waaw, lii la wax, ñu déglu.
Maa ngi doon fay 7 millions, 10 millions, musuma passé 10 millions ci transport.
Dëgg la.
Musul am. État bi biñ ñëwee 3 mois, ñu ne téléphone yi léegi benn bu nekk dix, maanaam 10 000, 11 000 lay fay. Mooy léegi da ngay fay 4500 ya nga doon fay transport ak dédouanement, mais téléphone bu ne di nga ci fay 1500, tablette bu ne nga fay ci 3000. Mu metti loolu ci ñun, wallahi lazim. Maanaam état bu njëkk ba rek, ñun 4500 lañ doon fay, mooy mosuñoo passé 10 millions ci transport. Léegi maa ngi dem bay fay 21 millions ci transport. Billahi wallahi tallahi, 21 millions transport, facture yëpp a ngeeg man. Léegi nag nga xëy tey beneen bis ñëw, ñu jékki-jékki génneewaat ne léegi bépp téléphone boo xamante ni da ngay dugg fii bu bees, yaa ngi fay 30, 34%. C'est-à-dire léegi XR bi doon jar 100 000 francs, léegi yaa ngi koy jaayee 130 000. Ndax loolu jaadu na?
Jaaduwul.
Ci téléphone boo xamante ni yow 10 000 nga ci doon am wala 5000. Léegi ñu ñëw yokk ko ne léegi transport bi il est que léegi nangam ak nangam, mais yi nga doon fay yëpp da nga koy fay, mais léegi da ngay fay ab 34%.
Mu yokk ci li nga doon fay.
Mu yokk ci la nga doon fay. Maanaam ñun ñu doon fay 21 millions ki 22 millions transport, léegi dinañ fay 30 millions transport. Mais 30 millions fii booy yu bari yoruñu ko. Maanaam waxuma la transport de seen capital sax yeggul foofu. Te billahi wallahi tallahi, maa ngi fay yenn saa yi ma fay 22 millions transport, barki alxuraani karim, ci bagage dong pour mu ñëw. Nga ñëw ba gars yi bëgg koo yokk léegi yóbbu la ba presque 30 millions. Ndax loolu jaadu na?
Jaaduwul.
Ci jeunes yoo xamante dañoo nekk ci dëkk bi di liggéey, di jàpp ci développement réew mi. Léegi nag bu dee état moom moo ko def, nañu dimbali. Bu dee ministre ba la itam, nañu dimbali. Bu dee ñoom yëguñu ko, keneen ak keneen la, kum ci mën a doon, nañu dimbali. Ndax lañ yaakaar ni moo am ci téléphone yi amul ci téléphone yi de. Yàlla.
Ñu déglu ba léegi.
Yaakaar ni moo am ci téléphone yi amul ci téléphone yi. Téléphone yi ay junni rek ngay dàq ak 2000. Léegi nag nga ñëw ñu ne la léegi téléphone bu ne da ngay fay transport, fay dédouanement, nga daan fay 10 millions, léegi ñu ngi lay fay ko 21 millions, nga muñ ko. Teewul tey ñu ñëwaat ñu ne la léegi déet, 21 millions ya nga doon fay, léegi boo ko multiplier di nga fay 30 millions, parce que léegi 34% ngay fay. XR bi doon jar 90 000, 100 000, léegi sañatoo ko jaayee loolu, 130 000 rek nga ko sañ a jaayee. Mais ñun buñ jaayut lu yomb, clients yi duñ jënd si. Loolu kay mooy ñun acteur de développement yi ci réew mi tamit yaa ngi dem sunu laaf te yëgoo. Parce que doxewul nii de, billaay wallaay, du liñ ko yaakaar la doxee. 34% yi bari na trop. Su ma sañoon man, xam nga affaire état xawma ko. Bu dee moom la, mu dimbali ñu xam ne kat ñun ay néew ji doole lañ ci ambulant, bureau ambulant lañ tàmbalee. Ba liñ doon tey ñoo ko def suñu bopp. État mus ñoo jàppale te mus ñu koo xaar ci dara. Banque sax mus ñoo jàppale, mus ñoo lépp ku Yàlla bind, suñu bopp rek ci lañ nekk. Comprendre? Bu dee ministre bi la, mu jéem a xool ni ñu jàppalee tamit, xam ni teggi tànk bi affaire yi diis na. Bu dee nag ñoom ci seenu biir la, ñu jéem a xool tamit seexu naa ba tey nu ñu dimbalee. Metti na de.
Dëgg la.
Imaginer man kañ laa fi ñëwoon Sénégal. Tey la, maanaam léegi ma am fi une semaine te bagage yi génnagul. Ndax problème yu demee nii. Te li ci man moo nekk ci jaaykatu téléphone yi yëpp. Xam nga loolu kon metti na.
Torop.
Léegi nag comme que noonu la demee, place bi nekk fii ñi ñëpp laa ci boole nag. Cag-cag yeeg yëpp ci la bokk. Place bi nekk marché HLM. Place bi nekk HLM 1 ba ci cag-cag yi. Ñëpp mën ngeen a ñibbi.
Ëpp naa de.
Maa créé woon 27 emplois, déet, 28 emplois, ndax wut naa chauffeur bi dawal oto télé yi, mooy bi def livraison télé Waaw.
Moo gën a ñàkk sax. Ndax fayoo kooku salaire ñi daax.
Léegi muy 28 emplois. Nañ ñibbi.
Ëpp naa def de loolu.
Man mais man daw ma.
Déedéet, man maa mënoon.
Parce que man même booy dem boutique ba sax dama lay vidéo, man du ma.
Waaw, mais man ma.
Solution bi nga jël noonu du pexe.
Ah, mooy pexe.
Dem sa kër toog ne ku nekk na dellu fa mu Loolu mënul nekk.
Ah, réew mi kat loolu laa ci gis. Ku tukki góorgóorlu ba ñëw une semaine sa bagage mënul génn, nga ñëw di wax ñu ne la léegi ñaata nga doon fay, nga ne 20 millions musuma ko paase, ñu ne la 30 millions la. Léegi nag pexe mi lenn la rek. Fexe daal la nga yor nga dem jëndee ko ay immeuble, di fay ko location, dem tëdd sa kër dund jàmm. Dootoo D'accord nga de.
Sëñ Fallou d'accord na.
Dootoo fayati, amatoo stress fay.
Ok, ñoo ko déggandoo. Comme ni ngeen di koy xamee, rien que la vérité. Dina am kañe yi génnati nag, Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa soxor. Mais sunu dëgg gi, incha Allah rabbi yi, fi ak deewunu duñu noppi di ko wax. Danoo gis waa ji tudd son yi bu di jaay ay téléphone, xëy taqal doom yeeg mbokk yeeg am di jàmm mi ay morceau yu xonk, ne wooy dafay kaas parce que fu mu doon fay 10 millions de frais, tey mu ngi fay 30 millions. Ndok xam nga le problème en est que bi ngeen duggee ci business, bi ngeen duggee ci commerce, le business yàqu ci le commerce yàqu. Njaayub téléphone bi da ngeen ko yàq, te njaayub noble la woon. Gis nga ñi dàq jaay téléphone ci biir Sénégal, ministre yi ci ñoom la ñuy jënd, directeurs yi ci ñoom la ñuy jënd, autorités yi ci ñoom la ñuy jënd, woykat yi mag yi sax ci ñoom la ñuy jënd. Yéen boo yi di condamné ay 30 000, 40 000, 60 000 ak boo yi dawal cek-cek ñoo ñëw di jënd ci yéen. Seuls les tonneaux vides font du bruit. Gis nga njaayu téléphone yi Sénégal, am nañu ci tabax ay immeuble te kenn mësu leen gis ci télé bi, waxuma la ci TikTok bi. Demal marché Alizé, ñu ngi may seetaan, man jaar naa ci njaayu téléphone marché Alizé. Di nga gis nit xëy foofu suba ba ngoon di jaay téléphone, di jaay des vingtaines de millions, kenn mësu ko gis TikTok. Du wanew, amul jot. Buy ñibbi, cartable am lay jël, jël taxi bokk-bokk yi nekk port, ñibbi këram toog, te tabax na immeuble. Ma xam si lu bari. Boo xoolee jiili CSB, am na ay magasin yu mag, moom moo fi représenté woon Samsung. Samsung yéen représenté wu leen fii gub kenn. Trop de balaa balaa. Léegi nag lor ngeen seen bopp bay loraale ñooñu, ndax seen wax ju bari, ndax seen mbelelelelele sonal nit ñi. Bu ngeen demee Chine, ngeen war a jënd seen bagage, dugal ko ci conteneur fermement, ñëw dugal ko seen magasin, war a toog seen biir magasin ne téléphone yéegi li, du ngeen ko def. Chine ngeen di toog di ubbi seeni ay wax: téléphone yéegi nii, fii la yombee, andi naa 2000 téléphone, andi naa 3000 téléphone. État bi dafa am ay renseignements généraux. Si loolu la ñuy xool ne nii ñu ngi andi ay téléphone, ñaata ngeen di jëndee téléphone yi Chine, ñu wax leen prix bi, ñu xam ne li ngeen di am buuñaa bu dul jeex la, xaalis bu dul jeex. État bi rëq seen digg, gisagu leen dara. Balaa ngeen di dugg si téléphone, gars yi teraanga bu ne am nañ ko téléphone. Dem leen Colobane, dem leen salle de vente, dem leen marché Alizé, dem leen Sandaga. Saay boobu yéen a ngi ci daara ja toog, da ngeen ñëw yàqal yeneen Sénégalais, parce que tey di nga gis benn nit nekkoon biir Colobane, gàddu saakam, dem aéroport, dem Chine, andi cinq conteneurs, dugal ko ci dëkk bi, jaay waa Patte d'Oie, jaay waa Kër Massar, jaay waa Rond-Point Case bi, jaay waa Tamba, jaay waa Casamance, te kenn yëgul, kenn tinu. Yéen booy Yoff yi rek ngeen di jaay ak booy Parcelles ak booy Pikine. Déggu leen ma de. Gis nga Tambacounda, ñi fa ubbi ay magasin téléphone yépp, dafa am ñu nekk Colobane di leen koy jaay. Nga dem Saint-Louis du Sénégal, ñi fa ubbi magasin téléphone yu bëri dañ koy jëndee Colobane wala salle de vente. Nga dem ba Ziguinchor, foofu la ñuy jëndee. Yéen ñan ñooy jënd si yéen? Boo yi di dawal cag-cag ñëw ba foofu, jaay ma téléphone, jaay ma téléphone, ngeen filmer ko, yaakaar ni yéen a téegal gaynde bi. Téegalu leen gaynde bi. Saa waay, liggéey leen te bàyyi wax ci, bu leen sonal nit ñi. Suba nag Sénégalais ne Kaliphone dafa soxor. Gis nga Aziz Ale Ndiaye, mais ay bateau ceeb lay andi Sénégal, ay conteneuru dëwlin lay andi Sénégal, ay immeuble am na ko ay Ngapparu, ay Somone ak ay Almadi. Du ngeen ko gis muy tàllal di ratatatata, oto yi maa ko moom, maa fi ëpp doole fii, maa fi mën. Dafa ne cell te mën na la jënd, jënd sa waa kër, jënd sa waa koñ yépp ak ñi ngeen àndal. Eliman la mais ay conteneuru bagage lay andi, ay tonu ceeb. Tey bu ngeen lekkee ceeb, ñooñu ñoo koy andi. Eliman Lam, bu ngeen daje woon si mbedd, mun nga xeex ak moom, doo ko xam. Te il était jaaykatu carburant Amérique, nekkoon fii ci France fii di tëpp tëppal. Mais ba leen Yàlla commencé ubbil as tuut, wanuñu kenn maa ngi nii, lii laa nel leexe, dañoo toog maye patt bi.
Ubbi restaurant chez Kacha, ñoom ñoo ko moom. Jël ay Sénégalais employé leen, muy ay góor di ay jigéen. Dem yeneen i diwaan ubbi fa seeni affaire, investir, employé ay Sénégalais. Yéen nag employé leen lu dul seen waa kër yi. Rakku nijaay, tonton, dërëm bi génnul gaal gi. Ngeen bëgg fàtt nit ñi, sonal nit ñi chaque jour, rey nit ñi ak wax ju bëri. Saa yi bu leen ñu fàtt, bu leen ñu rey. Demba Ka EDK, Demba Ka bii moom station EDK yi, chaque jour ma jël ko exemple. Boo demee Touba am na EDK, nga dem Saint-Louis am na EDK, nga dem Hann Mariste am na EDK, nga dem Daara Jolof am na EDK, nga dem Fuuta Wuro Sogi am na EDK. Station d'essence, benn station d'essence rek jënd na seen 10 boutique téléphone ak seeni ay télé ak ay kenn xamul. Benn station d'essence bi nekk Hann Mariste, Jolof ci kër nekk ci biir. Boo dajalee woon xaalis bi yëpp, terrain bi lu ñu ko jëndee terrain bi, ngeen da ngeen di loué magasin yi, ñoom dañoo jënd terrain, ñëw tabax, def fa ay pompiste. Te dañoo dugal man la ñaata pompiste ngay fekk par station, di góor di jigéen. Ñaata góor ak jigéen ngay fekk Jolof Chicken? Kan moo mës a gis Demba Ka ci YouTube bi wala ci TikTok bi wala ci télé bi? Boo dajoon ak Demba Ka mën nga xeex ak moom, doo ko xam. Liggéey leen, may nit ñu jàmm. Da ngeen di yàqule ba pare yàqal ñeneen. C'est ça cri de cœur bi, mooy ñeneen gi, ñeneen ñi ngeen di lor. Parce que tey bu ngeen demee bay jooy naan fu ñu doon fay 10 millions, tey ñu ngi koy fay 30 millions, parce que yéen a wonewu, yéen a ŋaamu, yéen a taxaw naan maa andi télé yi, maa andi rajo yi, maa andi conteneur bi, maa andi. État day xool, day ne ñii téye nañu, daal di joxe ndigal ne il faut qu'il paye, na dugg, na xaalis bi dugg, parce que ñu mënuñu dem ay Chine di andi moonin, ñoom ñuy am alal, état bi toog fi di pauvre, état bi dóor leen yàpp. Kon noppi leen, da ngeen lor seen yeneen morom, da ngeen ko war a kepp, da ngeen war a tëj, da ngeen ko war a kepp. Immeuble yi ngay gis Hann Mariste, immeuble yi ngay gis Kër Massar, immeuble yi ngay gis Apex, ay Sénégalais ñoo ko moom. Da ngay gis benn Sénégalais am 15 immeuble, day ñëw yëg car rapide, kenn du xam ne kii moom moom immeuble yi. Mais bu ngeen ñëwee fàtt ngeen nit ñi, sonal ngeen nit ñi, ngeen loru loraale seeni moromu Sénégalais. Tey lii laa def business, tey lii laa jaay, tey lii laa am. Hey, jaaykatu téléphone yépp sonn nañu, lor ngeen leen, parce que fu mu ne nii nguur teg na leen bët. Parce que bu doon yow kese la nguur di teg bët à la rigueur, mais nguur day joxe ndogal ca aéroport, joxe ndogal ca port ne bépp téléphone bu fi jaarati na fay taxe bi. Loolu yépp ndax seen làmmiñ ñu rëy, ndax da ngeen a ŋaamu, ndax da ngeen a bëri wax. Jiili CSB yàgg nañ ko dégg ci biir Sénégal, kenn mësu ko gis ci télé yi, wax ma la TikTok. Ñaata nit la employé Jiili CSB? Am Colobane, am cité Kër Góor gi, am feneen ak feneen. Ñaata nit la employé, ay père de famille ak ay mère de famille? Da ngeen ko mus a gis muy naan conteneur bi chargé naa ko, dugal naa ko, dans 10 jours mu ñëw? Chaque jour saa waay buy wàcc aéroport sax jëli ji ay influenceur boo yu tojut fenn, waaw président ñëw na ci aéroport bi. Yow boo gisee xale yi jigéen ñi di yëg seen 4x4 dem port bi génne fa 30 conteneurs, yéen lu ngeen di wax? Boo jógee Dubaï, Dubaï donc wala Chine, booy ne cëpp aéroport nga woo sa dof yi, gars yi 15 heures laay ñëw, 10 personnes ay lëx-lëx ak ay kenn xamul commencé di filmer, président ñëw na, président ñëw na. Ngeen fàtte ñëpp, sonal ñëpp. Jamono jooju am na kuy wàcc aéroport téye dong benn cartable, am na 500 immeuble ci biir Sénégal. Saa waay nekk leen nit, bu la ñu sonal, bu la ñu fàtt. Autoroute à péage bi ñi ko tabax tubaab yi ay multimilliardaires lañu, kilo sorte ku la gën a kii moo la gën a modeste. Wàccaat leen, ñëwaat leen sur terre, bu leen sonal nit ñi, bu leen fàtt nit ñi. Sëñ Saliou Mbacke bi ngeen dem barki dem ba ca xel ko moom ba, bu ngeen ko fekkoon ci piliyaanam la doon tëdd, nekkuloon daraay wanew, te mënoon na jënd àdduna, mënoon na jënd àdduna. Tey leen yéen nekku leen ay juddu suur. Souvent baadoola bu xaalis dab rek day mel ni laisse tomber. Gis nga juddu suur yi, ñii juddu seen papa yi nekk ay milliardaire, billahi saa yu ñu xëyee dañuy dem Seras jënd foofu ay 20 nag, def ko ay morceau morceau, dugg ci banlieue bi di ko saraxe. Gis nga tey jii ñi nga xamante ni seen papa àll la ñu am, dañuy jékki-jékki daw ba ci digg àll bi maye foofu ay dépense. Yéen defagu leen ko, gisagunu fu ngeen wàccee ci banlieue bi maye fa benn kilo mburu. Dërëm bi day desaat ci yéen.
Son yi bu nijaay, son yi bu papa, son yi bu doomu, son yi bu jarbaatu, son yi bu jabaru, son yi bu tout ça, ça relevé day ñëwaat ci yéen. Dërëm bi génnul gaal gi. Am na ñoo xam ne dërëm bi dafa génn gaal gi. Da ngay gis nit jóge biir Ndakaaru Njaay, ma ne la dem ba Tambacounda tabax fa jàkk ak juma. Yéen lu ngeen tabaxagum? Lu ngeen fi def? Lu ngeen def seen bopp ngeen ko def. Bu dee kër, sa kër la. Bu dee oto, sa oto la. Bu dee jabar, sa jabar. Bu dee iPhone, sa iPhone. Saa yi bu leen ñu fatt, bu leen ñu fatt, bu leen ñu sonal. Léegi état bi teg na leen ay taxes, assumé. Ñaata junni at la ay commerçant nekk de Sénégal? Kañ la leen état teg taxe? C'est parce que yéen a génn di sonal nit ñi du matin au soir. Chine, chargé conteneur Chine, lu si jara ñëw vidéo, maa ngi ñëw, borom doole bee ngi ñëw, président bee ngi ñëw. Jamono jooju am na ay Chinois yi wàccee 250 conteneur cité kër góor gi, kenn gisu ko, wane wuñ ko. Nii lañ def, douanier yi ñëw, ñu wàccee des milliards et des milliards, des milliards et des milliards. Parce que boo gisee ma wax si, di ngeen gis seen gunóor yi di leen di jaamu, seen ñàkk jom yi di leen di coggu. Ñooñu dañuy xëy suba, Kaliphone dafa soxor. Da ngeen di jaawale kuy wax dëgg ak ku soxor. Parce que bu doon sa bopp nga lor, sama yoon nekk si, nañ la rey. Mais sa yeneen moromu sénégalais nga lor. Kolobaan, góor Yàlla yi dañuy xëy, ma ne la Kër Massar la ñuy déparé, ñu ngi may seetaan. Ñii déparé Tëngéej, ñii déparé Géejawaay, taal seeni scooter dem foofu ubbi seen magasin. Kenn mosu leen gis ci TikTok bi. Te pourtant ay millions la ñuy jaay par jour. Waaye man ma jaar fa, man ma jaar fa. Boo leen fekkee foofu, seeni xasaayit la ñuy teg ngan di place. Téléphone boo soxla lu dul téléphone u dëmm, depuis jamono yi 2015 ba léegi, ay Motorola StarTAC ak jamono Nokia ak jamono lu ne. Yéen waa ci bees bi saa waay, ba téléphone buujoo ngeen ñëw, ba téléphone bi buujoo di bàyyi ngeen di ñëw di peese par kilo téléphone boobu ngeen dugg si téléphone. Ba téléphone di jar benn téléphone 300 000, benn téléphone 500 000, benn waxuma la bees de occasion. Jamono jooju munu leen téye benn téléphone. Mais bi ngeen ñëwee dem ci Dubaï yi, téléphone yu ñu reconditionné yi, mooy yu ñu defaraat yi, yu bone yooyu ngeen di jaay. Jaayu leen daraay original. Bu ngeen toogee ngeen gën a daanal commerce bi. Gis nga, boo demee tey biir Sandaga wala biir marché Alizé, am na koo xam ne original bi 100 % lay jaay. Téléphone bu muy jaay 1 million, yow nga ñëw jaay ko fee 700 000. Ku naroon jënd fee 1 million, bu nekkee ab dof day jékki-jékki na kee de 700 000 la koy jaay, fekk yow bi ngay jaay jarul sax 200 000. Bu bon day gaaw a tàng, réseau ba day daw, batterie ba day gaaw wàcc, parce que reconditionné la, lu ñu defaraat la. Sénégalais nag yeewuñu. Bés bu ne ñu jël seen baaraam yi di ko dugal seen tuun yi. Ku wax ngeen ne dafa soxor, ku wax ngeen ne dafa soxor. Téléphone gën a yomb Europe, Sénégal la gën a yombee sax Europe. Ngeen xam ne téléphone yu bon la. Ñu ngi leen di time, ñu ngi leen di juutal, di leen laal nii ngeen di koy nangu. Bañ leen, daw leen. Moo tax koo si gis mu naan woowaat ma sama réseau bi. Da ngay toog fii Europe fii di wax ak sa benn jabar, jékki-jékki doo toog ko déggati. Ñaata yoon la leen dal? Parce que réseau ba naaw na, mu ngi wari Chine, wari Dubaï, di wiiri wiiri, jaar Luxembourg di ñëwaat. C'est parce que yoroo original bi, reconditionné. Reconditionné mooy lan? Mooy ñii di ñëw, ku yor daal buy jaay, ku yor daal buy jaay, mooy seen dàll carax yi di dakk ngeen jaayaat ko. Yooyu la ñuy toggaat, ñoo jaayaat lañ ko. Du original. Yooyu lañ leen di timé. Ñoom bu ñu demee Dubaï, chinois yeeg Dubaï yeeg ñoom xoola par kilo lañ leen di koy jaay. Yii da ngay ñëw tactique bi parfois dëgër, yii nga ñëw réseau ba jaari tëggee. Non, c'est-à-dire booy wax ñi xamul dañu naan Kaliphone dafa soxor. Ndekk ñun xam nañu business bi. Saa yi ñun téléphone dañ ci am diplôme. Di nga dem tey marché Alizé, nga fekk fa benn jaaykat téléphone, nga andi woon sa téléphone yi di ko commentaire, du jënd. Barke Alxuraan, ñu ngi may seetaan. Billahi wallahi wa taala, téléphone yi sooy bu di jaay, boo ñëwoon jënd si 50 téléphone, nga dem marché Alizé, nga ñëw ne salaamaaleykum, téléphone yi laay jaay, ñu xool ko, day ne sëñ bi ñun duñ jaay yi, parce que bëgguñu riba bi. Ñoom dañu bëgg tuuti te barkeel. Mais ñoom bëgg nañ ñëw di nax sénégalais: allo Mamadou Ndiaye, dix yi laay jaay 25 000, ku jënd ma may la tablette. Fan la téléphone yombee noonu ci àdduna bi? Parce que ñu ngi leen di time, ñu ngi leen di jox cox bi, ñu ngi leen di jox bu bon bi, ñu ngi leen di jox bu bon bi. Léegi nag koo xam ne dëkk na Kër Massar, benn doomu Kër Massar ubbi magasin di jaay original, lu ñu identifié kase ko ne Samsung wala Apple, nga bàyyi ko foofu, moom muy jaay bosam à 600 000, nga ne son yi bu mu ngi jaay 300 000. Bu son yi bu cox la, cox cox. Nga dajale ba am bu 600 000 bi, nga dem ba jëndi ko, moom ngay defante ay at ya. Boo ko bëgg a jaayaat, boo demee ñu xool, dañuy xam ne bu baax bi la, prix bi 10 000 moo si wadd wala 15 000. Mais bu son yi bu bi boo ko jëndee suba, jënd si 50, nga jël taxi dem marché Alizé: "Salaamaaleykum, damay jaay téléphone, ñaata pièce nga si yor?" 50. Nga yaakaar ni yaa téye kaan gi. Boo ñëwee ñu xool, dañu ne: "Sëñ bi, baal ñu ko, baal ñu ko." Barke yonent bi, ñu ngi may dégg. Billahi, ay yéen tamit, Kaliphone téléphone. Mais booy expliquer lii sax, ñu ne da nga soxor. Du question soxor. Toog leen ñuy jël baaraam bi rek du ko dugal seen tuun yi, naan moo gën a yombale. Eh, jaayu leen lu baax de. Nit booy jaay, da nga siy xool sa diggante ak sa borom. Fu waa marché Alizé, fu waa marché Sandaga, fu waa marché Colobane di dem di jënd original, di fay xaalis bu cher, ñu defar leen facture, dem leen jënd ji foofu. Mais da ngeen di bàyyi foofu dem si reconditionné yi, mooy syndicat bi, madd tojotoo bi. Ay day mel ni nga ñëw rek di jaay madd, am ku ne la syndicat gën a yomb madd, parce que yow madd bu rafet bi nga yor, syndicat bi nag bu tojotoo bi, bu néewi fii, fii xëm, fii tourné, boobu lañ lay jaay kilo 10 dërëm, fekk fee benn madd mu ngi jar 1000 francs, parce que am na différence. Plus cher plus bon. Barki, ah waay yow, waay ñoom ñu ngi nii di ma seetaan. Daraay soxor nekkul fii, daraay soxor. Mais boo waxee dëgg mu blessé ay nit. Moo tax seen gaaw am moonin bi yëpp loolu la. Di nga dem marché Alizé, nga gis nit dafa benn cantine, dafa 10 téléphones pendant 5 ans, loolu lay jaay. C'est parce que lu muy jaay dafa barkeel. Tuuti na di si am dépense am, mais day barkeel, parce que bëggul nit ki dem nekk maçon wala tailleur wala jànk, liggéey xaalisam ba sonn, nga war ko ñëw jaay ko lu baax, nga ñëw di ko jaay téléphone boo xamante ni un mois, 2 mois, batterie ba gaaw vide, réseau ba di dem, stockage ba di fees. Yooyu baaxul. Moo tax am na ñoo xam ne boo leen fekkee marché Alizé, xoola nii lañ tegle seen tànk yi rek, téye seen kurus di wird. Bu client ñëwee, balaa client di ñëwaat un mois, mais ñu ngi si sant seen borom. Mais yéen, minute bu nekk client di dugg di génn, client di dugg di génn, parce que yéen a ngi koy jox boroxe bi, boroxe bi, boroxe bi, boroxe bi, boroxe bi. Sénégalais nag, boo koy yee mu ne la da nga soxor, da nga soxor. Mais ñoom seen bopp xam nañ ne gaaw a am moonin bii, parce que da ngay dem di jënd ji ay kilo, da ngay egg rek kii bi parfois sax day may retour. Yéen a koy gis parfois, jékki-jékki naan téléphone ku la jaay mu kiiwul, andiwaat ko, nga dem jënd. Bu ngeen yëgoon fii di ngeen ma seede naan Kaliphone, man di jënd naa téléphone foofu une semaine, dama ko delluwaat, mu jël ma jox ma beneen. Boobu daf koy jël joxaat ko chinois bi wala ki nekk Dubaï. Kooku da koy toggaat, xool lan réseau bay perte, ñu defaraat ko, batterie bi ñu defaraat ko. Loolu baaxul. Jaayu leen lu baax, jaayu leen original, reconditionné. Bu ngeen xoolee sax iPhone yi, xoola, bu ngeen xoolee fii souvent da ngeen di gis benn genre papier bu si nekk nii, papier bu si yow yaay yow saa yi. Ñun ñuy ay nandite, ñun ñuy ay nandite, ñun ñu dooree si téléphone bi depuis Patte d'Oie. Ñun ba ñuy jaay téléphone boobu, téléphone xoola, da ngay yéeg sa kaw terrasse pour capter réseau. Jamonoy StarTAC, jamonoy StarTAC, jamonoy gunóor gi Motorola, jamonoy Nokia, ba léegi ñun si téléphone ñoo ko maîtriser kay. Mais nit booy jaay, da ngay jaay lu sell. Nit booy jaay, bul xool moonin bi, xoolal àq bi sa diggante ak nit ñi. Mais ñu jàppale nay dof, ngeen jékki-jékki waaw waaw, après jékki-jékki naan sooy bu andi na télé. Télé tamit même chose. Yéen ñëpp xam ngeen ne télé bu baax jarul yenn prix yi, waaye télé cere cox bi, télé cox naan télé bi sama marque laa si def. Ku ko jënd Coupe d'Afrique bu ñëwee di nga seetaan ba si kanam, téye télé bi di fëgg, di naan Sadio Mané dugalal, Sadio Mané dugalal, parce que waa ji day dem bay dugal tànk ba kat naan kik kik kik. Naan ki Rasulaay. Non, c'est-à-dire yii doo ko di bëgg wax, parce que boo waxee ñu ne Kali yaa ngi yàq business am, Kali dafa soxor. Du soxor, dañuy yee suñu askan. Nekk leen nit, bañ leen ñu leen di time. Munoo toog télé fee salle de vente ñu la koy jaay benn prix, nga dem Colobane ñu la koy jaay benn prix, nga ñëw moom mu yombalal la ko. Lan moo nekk si télé yi? Lan moo nekk si télé yi? C'est parce que cox bi lay jaay, cox bi, cox lekkal lekk te suur. Nit da ngay jaay qualité.
Sinon booy jaay tamit nga ne ah, ndimbal njaboot laa fi nekkee, parce que ñii am nañu, ñii amuñu, pour nit ki yeewu. Bu ko defee nit ki dina xam ne ah, avertir nga ko. Mais du ngeen avertir kenn, da ngeen di ñëw rek: maa ngi jaay lii, maa ngi jaay lii. Eh, dof ba liggéey moo ni dem pendant 4 mois dajale ko, ñëw jënd iPhone, fekk lu mu jënd li cere càq la, baaxul. Mais da ngeen waroon yee nit ñi ne ah, attention, bii may jaay ay pël mu ngi koy jaay 1 million, mais man am naa bu Dubaï bi defar, bu chinois bi defar 300 000. Mais ngeen bëgg taxaw naan 17 Pro Max bi, 17 bi wàññi naa ko, maa ngi koy jaay 450 000, maa ngi koy jaay 600 000, tandis que boo si bëggoon conteneur, tubaab bi du la ko jaay loolu. Conteneur, conteneur boo ko bëggoon, tubaab bi du la jaay loolu, parce que seen rëy làmmiñ gi moo tax sax tey ñu dugg si 18 yi di wax. Saa yi génn leen si lu ngeen ne. Commerçant yi bëri yéen a rey commerçant yi. Commerçant yi bu ñu mënoon yëg fii dinañ ma Kaliphone sant nañ la, gërëm nañ la, parce que commerçant yu baax yépp jaayatuñu. Parce que koo si wax mu ne la laa ilaaha illallaah, kee di jaay iPhone 500 000, kii moom moo ko jaay 250 000, bu 250 000 ba laa jëm. Parce que Sénégal ñu si bëri, ñii ay jànq lañu, ñii ay gardien, ñii ay surga, souvent yeewunu. Ñoom nañu gis iPhone bi rek, nañu gis pomme bi, nañu gis pomme bi rek. Ñu ñoo naan pomme bee ngi nii, pomme bi. Bu ngeen gisee pomme bi, da leen xool si ginnaaw morceau plastique bi ñu leen fi ruux boobu, tuun bi boobu mooy kii vis yi. Boo xoolee ay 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 ay. Kon bu ngeen ñëwee tey di dem di jënd gi ay boroxe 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 boroxe, këpp ko ci Sénégal ba nga xam ne amul contrôle, amul dara, ngeen commencé di jaay, gis seen bopp, commencé nag di ëppal, di tànqal nit ñi, ba nguur gi ñëw tappe fort, ngeen bëgg ñëw di sonal nit ñi, di jooy naan saa man dama doon fay 10 millions, waaye léegi 30 millions lay fay. Fayal 500 millions, du am ngeen, am ngeen. Li may wax nii nag, suba di nga gis dof yëpp, Kaliphone dafa soxor ak soxor, amul sax puso. Mais nan tey kàngam yi ñu ngi may seetaan, ñu ngi si jumbaxu live bi, barke yonent bi, ancien yëpp a ngi toog di ma gis, ancien yëpp. Gis nga boo demee jii di CSB Colobane, du la jaay lu bon, du la jaay reconditionné, da lay jaay original, garantir la ko 24 mois facture, mais prix bu cher, prix bu cher. Mais boo demee fee garantie 6 mois, wala nga jënd ñëw, demal ba gannaaw suba dina la ko changer. Da ngay jaabanti, da ngay dem di ñëw, da ngay dem di ñëw. Waaw, loolu nag dafa am leneen lu ko gën. Nit booy jaay, da ngay jaay lu barkeel. Xaalis neex na trop, mais bàyyi leen ni ngeen di amee xaalis. Ñun duñu ay ngaaka, ci dëkk bi lañ dëkk. Téléphone yi, bu ngeen demee Chine ak Dubaï, dañ koy peese. Ñaata kilo nga bëgg ngay dégg, ñaata kilo nga bëgg. Jaay foofu 15 kilos, day ñëw rek peeseel la ko, après dugal ko ci carton, nga fay, cak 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 cak, nga fay. Tandis que nag ñii di jaay original yi, doo dégg kilo ñaata. Ngay dégg ñu ne vous faites combien de commandes. La plupart ci internet ngay dugg nga commandé, gars yi jaay la ko, nga fay, ñu déposer la ko, lu si yàqu da ngay dellu, garantie. Muy Samsung bi, muy Nokia bi, muy iPhone bi, muy yeneen marque yi. Lu leer xee bu doon ay waxu xeesal la ak ay keew du sama domaine. Mais lii ba ma koy jaay, ñu bari jaay ñu ko Sénégal. Barke Rasulillah, maa maîtriser lii. Lii ba ma koy jaay, ñii ñu ngi ca daara ji di béy, di béy. Téléphone dafa yàqu léegi, téléphone léegi dafa yàqu. Dem leen rek encore une fois marché Alizé suba, dinañ leen ne Kaliphone Sall li mu wax ak ay dëgg, ak ay dëgg. Ma ne jëndal téléphone son yi bu jënd si 10, mu jaay la ko benn 400 000, nga dem marché Alizé bëgg leen ko jaay 150 000, duñ ko jënd. Billaahi duñ ko jënd. Ay li may wax ni anciens yi ñu ngi nii toog. Jëndal 10 téléphone yu son yi bu 400 000, nga dem marché Alizé si nante yi wala Colobane ci nante yi, yi nga jëndee 400 000, nga ñëw di leen ko jaay 30,000, duñ ko jënd. Parce que dañuy xam ne cere càq nga yor, cere càq dañ la temps bu yàgg, nga ñëw yaakaar ni yaa téegal gaynde gi. Ay yow saa ñun ay yow, ay yow, xaaral ma sumi veer yi. Ancien yëpp ñu ngi may gis, ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi Italie, ñii téléphone lekk nit rek lañ ci def. Parce que mais gis nga France fii, buñ la koy jaay, dañ la koy bindal. Yéen a ngi France. France fii, buñ lay jaay téléphone yooyu noonu, dañ koy bind si kii bi reconditionné, reconditionné, dañ la koy bindal France, xaw ma Amérique. France bi Boo demee di jënd téléphone boo xam ne dañ ko defaraat, dañ koy bind ci kaw reconditionné, ñu ne la garantie 6 mois, dañ la koy wax. Mais ñoom duñ la bindal reconditionné, da ngay ñëw rek: Mamadou, daaj dinaa conteneur bi, téléphone yee ngi nii, fii la yombee, fii la baaxee, fii la buujoo. Duñ la mës a wax lu ñu toggaat la, parce que nag dof yi xamuñu luñ toggaat. Ñoom la ñu gis rek pomme bi di tàq, pomme bi ñu ñëw ñefal leen ci ginnaaw kii bi, dóoraale la si naan ku jënd ñett ma may la pochette, defal la si blindé. Yow blindé bi rek ngay gis ak pochette ba, doo gis contenu téléphone ba, est-ce que original la? Lu leer. Ku jënd bii ma may la lii, ma tafal la si lii, ma dolli la si lii, ma may la écouteur, ma may la chargeur, ma brancher la ko, ma may la cour, ma may la lee, ma may may. Kañ la dëkk bi àdduna may fu mu nekk si may téléphone? Yow ay pël bii France, kan moo mës a dugg lii? Da nga koy jënd fii France gii. Lii boo ko jëndee 2000 euros, million ak lu teg, lii dañ la koy jaay ay 60 euros, muy ay 40 000. Lii dañ la koy jaay, duñ la ko may. Yaa ngi jënd di ay millions, lii dañ la koy jaay parce que xam nañ ne dañ la jaay ñaari original, parce que ñaari bokkul. Lii iPhone la, lii pochette. Da ngaa jënd lii, lii da nga koy jënd. Waaye ñoom da ngay dégg ku jënd iPhone ma may la pochette, parce que pochette yi bokkul. Yéen foofu pochette yi si boppam, lii yéen a koy jëndee foofu ay 500 francs, ay 700 francs. Fii da nga koy jëndee ay 60 euros, 70 euros, 40 et quelques mille CFA. Dañ la koy wax. Boo bëggee bu bon bi nag, chinois yi ñu ngi fi. Kon bu ngeen di jaayee di sénégalais di rëy ngam, di rëy dàngin, di jékki-jékki waneen ka am ngeen, bàyyi leen di time sénégalais yi. Bala lu ngeen ci góobee ngeen gar ko. Parce que bu ngeen toogoon ngeen dem Chine jënd seeni bagage, dugal ko ci conteneur, kenn gisul, kenn kiiwul, ba ngeen andi ko seen place, exposé ko, taal seen live naan téléphone yi wàcc nañ, ku bëgg téléphone am nañu X1, am nañu X2, am nañu X3, am nañu pati pata, nit ñi ñëw. Waaye ca Chine ba gis ngeen conteneur bi dugal naa ak cinq caisses, 13 caisses, 40 conteneur, bateau bi lay jël, avion bi lay jël, jóge foofu ñëw aéroport, kaña su sew si yëpp ñëw, président ñëw na, président ñëw na ci aéroport bi. Depuis kañ la loolu am aéroport bu Sénégal? Mel ni kuy gàttandu ñoom Sadio Mané. Jamono jooju ma ne la am na kuy wàcc aéroport chaque jour, xoola Amérique lay ndékkee, añee Paris, reeree Dubaï, tabax 500 immeuble Sénégal. Cité Apex am na fa kër, Almadi am na fa kër, VDN am na fa kër, fu ne la ñu am kër. Te ñooñu doo leen gis aéroport. Buñ la gisee sax dañuy nëbbatu. Boo génne woon caméra ñu ne non, ne montre pas. Barki rasulilah. Léegi yéenay bëgg ñëw di sonal nit ñi, di naan da ngeen di takk morso bu xonk, naan état bi bu dee yaa ko def wàññi ko, fu ñu doon fay 13 millions ñu ngi fay 30 millions. Mais yéen a jox état bi ay information. État bi def jàngatam, xam lu xew Chine, xam ne kilo yéen a koy jëndee kilo 10 dërëm, exemple laay joxe, kilo 10 dërëm, ngeen ñëw fii di jaay kilo 100. État bi ne tey mu téegal leen. Mais bu état bi xamoon ne que yéen ñii lu cher ngeen di jënd, du ñëw di leen di dédouaner lu cher, parce que dina xam ne du ngeen ci am dara, parce que amul benn état buy falu di lor askan. Mais état bi dafa may renseignements généraux. Chinois yi ñooy toog ak état yi di leen wax ak téléphone ne say doomu dëkk bu ñu ñëwee fii ñu ngi leen di jaayee téléphone XR wala iPhone bi, ñu leen koy jaay exemple benn 200. Ñoom bu ñu ñëwee seen réew ñu leen ko jaay benn 10 000. État bi xool ñaata ngeen di siy am, gis transport bi lu ndaw ngeen doon fay, état bi ne yokku leen, comme yaa ngi rey askanam, moom it mu rey la. C'est juste ça. Parce que yéen a ëppal, yéen a ŋaamu, yéen a bëri wax. Y a des choses yoo xamante ni marché kenn du ko yàq. Tey li nga def nii, xoola, da nga lor waa Colobane, lor waa Sandaga, lor waa Salle Vente, lor waa marché Alizé, lor waa Patte d'Oie, lor waa rond-point Case bi, lor waa Kër Massar, lor waa Tëngéej, lor ñëpp. Te pourtant gars yi dañoo toog say immeuble immeuble, kenn du dégg ñu ŋaam. Chaque jour DHL andi leen ay carton téléphone yi jóge Amérique, yi di jóge Angleterre, yi di jóge France. Gars yi di dem di cag-cag di jaay. Waaye yow ay Wally Seck yi, ku leen di jaay téléphone? Yéen da ngeen mës a jaay Wally Seck téléphone? Du fa jënd parce que baaxut. Ban ministre mooy jënd seen téléphone? Parce que xam na ni baaxut. Ban directeur yi jënd seen téléphone? Baaxut. Da ngeen mës a filmer ne Youssou Ndour ñëw na seen magasin? Parce que Youssou Ndour doful di ñëw seen magasin yi di jënd. Ay yàlla tere. Ban mbër, bërikat, xanaa yaawur jaal sax mosoon ñëw si yéen jënd fa téléphone, parce que xam nañ ne bu jëndee si yéen lu muy jënd baaxul.
Mais dof yi, waj wajaj bi, waj wajaj bi, jànq su sew seeg gardien yeeg dawalkatu càq-càq yi jóge Bambey yeeg kenn xamul, ñooy jékki-jékki: "Eh, xaar ma dem ci son yi bu waaw, téléphone yi baax yi." Egg foofu: "Waaw waaw, Modou ñëw nga, iPhone bi ay defal ko blindé, defal ko pochette bi, mayaale ko photo seen bi." Ñu time la, time bi neex, nga jël dugal ko sa poche: "Am naa iPhone, am naa iPhone, am naa iPhone." Egg kër ga, jox sa jabar, teel iPhone, fekk nga iPhone doo ko jox. Waaye sa ndey lii